Sonko. Léegi nag débat bi sax day changer, ñu ñëw ci Ousmane Sonko mi nga xamante ne bii moom tey daf doon def essayage ci école police. Ngom Taalif teewoon nga fa. Il s'agissait également de quoi? Tey gis nañu fa sax ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko mu tooñ ministre de l'intérieur bi, wax ko ne ko.
Bamba Cissé.
Ba Maître Bamba Cissé.
Waaw, parce que essayage yi nag Bamba dafa affaire dafa amoon doole moom. Ratatat jëg tuyu tuyu ji moom sa waay. Damaa mujj doyal sëkk. Léegi nag waaw, te doon ci biir wax ji lay tooñ Ousmane ok maître Bamba Cissé ba naan ko moom bi mu déggee lacrymogène yi ci suuf sées bi la dugg. Xam nga maître Bamba Cissé. Affaire yi moom sa waay vraiment moom boo fa nekkee da ngay xam ne daal, xam naa daal image bu rafet la ci Sénégalais yi di gis ne ñun am nañ police bu toll nii. Wax dëgg Yàlla, police boo xam ne daal police la bu ñëpp mën a sagoo ci bitim réew ak biir réew mi ci wàllum sécurité. Wax dëgg Yàlla Bamba, police daal xam naa ne nekkul ne police bi nga gis nii rek nii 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 rek mooy police. Mais Bamba, police force la boo xam ne ni daal force intérieure daal, bala nga ko xam ne nga dugg ci seen biir.
Donc
tey daal wane nañ fa yu bare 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 bare. Waaw, ci kanam premier ministre dafa tombé woon ak nag ñuy wax ne dafa am ñu doon dugg police seen kii bu bees bi.
Ñu bëri nag dañoo jàppoon ne essayage bi bon ay manifestation daa am, parce que noonu lañ ko defee quoi.
Dañ ko ci doon moom dañ doon wonaale maanaam seen liggéey ni ñu koy doxalee. Su manifestation amee nii la ñuy réactionné, dañuy toog mel ni manifestation dafa am, mais ñëpp ay policiers lañ. Nga gis niñ la koy wane nii li xewoon.
Doo xanaa amuñu ay image
Da ngay xam ne waaw, da ngay fàttaliku sax, maanaam yow sax bu fekkee ne xamoo ne tey la, da ngay jàpp ne li fi amoon la. Parce que gis nga taal nañu, dóor nañ ay affaire, wanan la gars yi ni ñuy arrière policiers yi suñ waree, suñ leen waree, suñ demee ba seen temps jeex ñu war leen remplacer, ni action yi di demee. Yooyu yëpp tamit wane ay démonstration yu am solo daal lañ doon def pour garantir premier ministre daal ne ko réew mi moom incha Allah jàmm rek a fi am.
Maître Bamba Cissé, Ousmane Sonko tooñ na ko fa Wax ko ne ko bu ñu dooree lacrymogène da ngay daw, parce que bi ñuy manifestation yaa ngi woon tribunal.
Police bu professionnel, macha Allah. Nee na sa waay de moom daa dégg bi mu dégg lacrymogène yi dafa dugg ci suufu siège bi. Xam nga ñoom nag waa Pastef moom lacrymogène xam nañ ko.
Min nañ ko.
Mais am na ci ñoom dal na traumatisé. Waaw, lacrymogène moom képp ku bokk parti Pastef bokkan ci ñu doon xeexal Ousmane Sonko ci terrain bi, waxuma nag nga xeexal ko ci sa salon, waaye ku newoon ci terrain bi ku nekk moom dund nga ci dund goo xam ne dootoo ko fàtte, parce que foofu la réew mi toll woon ci jamono jooju. Waaye tey jii gis nga ko, dem nañ ba di ko won, dem na ba toog tey jii doon kilifa gi ànd ak ka nekkoon ab avocat mooy maître Bamba Cissé, ñu di leen di wonaat liggéey bi ni ñu koy defee, ni ñuy former nit ñi ak bu yëf yi xewee ni mu war a doon. Ku dikk daal police moom fi mu ne nii ba gis di nga xam ne ñii moom de ànd nañu ak détermination. Waaw, maanaam ñoom dañoo waaj te dara xewagut. Xam nga liñ naan maanaam mën naa la ne ñu ne doo waaj da ngay pare, maanaam nit ki warut a waaj mais dafa war a pare. Mbër dëgg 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 warul waaj mais daa war a pare. Mais police mën naa leen ne ñoom dañoo pare, c'est-à-dire lépp lu xew dara du leen bett. Am na matériel yu bees, wane nañ démonstration yi, xale yi groupe ay xale yu góor yu toll ci seen digg doole, ay kilifa yoo xam ne tamit mat nañu la ñu doon.
Affaire fan la amee woon? École police ah.
École formation police nationale.
D'accord.
Ñu naan ko école police.
Léegi Ngoné, nga gis Ousmane Sonko vraiment ci yu am solo yooyu mu nekk nii, donc c'est vrai que talul ay détails quoi. Mu ngi ci sécurité réew mi.
Talul ay détails, wax dëgg Yàlla, ci sécurité réew mi lay dox ci saa su nekk. Ousmane Sonko jàmbaar la, waaye di rafetlu tamit li nga xam ne mooy liggéey bi police nationale ñi nga xam ne ñoo nekk ci frontières yi, ñoo nekk fépp, macha Allah, assuré ñu li nga xam ne mooy suñu sécurité ci saa su nekk. Ñoom tamit dañuy rafetlu seen mbir, taxawaay bi rafet na. Ousmane Sonko lii moo lay wan ne jàmbaar la, talul ay manquant, talul ña toog fële naan dañuy fayeeku te ñemee ñu déggu ci réew mi, talul ñuy toog naan Ousmane Sonko yebal sama doom ak yooyu. Ousmane Sonko am na leneen lu ko ñor, lii moo ko ñor. Yaakaar naa mi ngi ci réew mi di liggéeyal li nga xam ne moom mooy réewam. Poste premier ministre bi nga ko jox mi ngi koy doxal bu baax a baax a baax a baax. Sonko macha Allah, jaaraama nga, waaye di rafetlu tamit lépp lu fa mësoon a xew, li fa xew daal, di rafetlu police nationale, seen liggéey rafet na. Xam nga ne kii talul benn sawkatu la.
Maa nga di waxal, yow laay déglu.
Incha Allah sama waa ji.
Waaw Bamba, nit moom buy def dara lu rafet da nga ko ciy saluer. Tey jii nii c'est très normal muy exécuter liggéey bi nga xam ne moom nañ ko sant, parce que ñoom ñoo nekk ci nguur gi. Di ko rafetlu lool, gis nañ taxawaayam, di gën a encourager police nationale bi, ndax kat ñun bu ñu tëddee di nelaw ñoom ñoo ñuy garder, macha Allah. Te loolu moom wax fa dëgg Yàlla, ku ci kontaanu rek doo nit.
Macha Allah, c'est bon.
C'est bon.
Saaru gàtt yi lay yem de.
Parce que lu may développé si moom.
Inaatee nàkkal kaw sara.
Loolu lay développé, li ma wax xeer leer na.
Mais bu xuloo Ñëwee rek mu fa maa xadi vraiment perturbateur la de, vraiment wax dëgg Yàlla.
li mu def nii, c'est très beau, c'est très joli.
Loolu rek nga am pour wax ci police bi. D'accord, c'est bien.
Mais Ngoné, bi mu waxee nii léegi, la moo tax waxoo ko ndax di rek nga am pour wax?
Ngoné, elle a développé.
J'ai développé, Bamba. J'ai dit que dafay exécuter li nga xam ne mooy moom nañ ko jox, liggéey bi ñu ko jox, mu ngi koy exécuter, mu ngi koy def, c'est tout.
Elle m'a séduit.
Képp ku baax di nga saluer lii, parce que police nationale ñoom ñoo nekk di ñu surveiller, macha Allah. Lan laay waxaat leneen? Lan nga bëgg ma dolli ci?
Taxawaay Ousmane Sonko aussi.
Taxawaayam, déggoo li ma la wax, dañ ko jox nguur, c'est très normal mu exécuter liggéey bi nga xam ne moom lañ ko sant. Lu may dolli?
Baal ko rek tur.
Lan lay dolli?
Ousmane Sonko bi àttanu ko, baatin bee diis. Su déggee Ousmane Sonko bi rek dafay excité wu. Baatin bi la àttanul, baatinu Ousmane Sonko la àttanul. Mooy li may wax naan Ousmane Sonko, macha Allah, bu ay mbiram ak ay kii xajul ci ay ñenn ñi daal, surtout ñi possédé ànd ak chiatine. Ousmane Sonko xajul ci ñoom. Ñi possédé ànd ak chiatine, billaahi, suñu déggee Ousmane Sonko rek, boo leen xoolee dañuy jaxasoo.
Waaw, ndeysaan.
Dañuy jaxasoo, seen xol yi moo nangul.
Ñu ngi gërëm waa police bi yëpp.
Xam nga ne ki ñuy wax Bamba, ki ñuy wax naan moo jël doomu jàmbur ne ko demal porte plainte sa papa. Xam nga ne kon du kii de. Ki ñuy wax naan ko ay nangam yaa fi diffamé, nga xam ne talu loolu de.
Talu loolu sax. Talu ko.
Kiy wax lu ñaaw, kiy wax lu bon, nga war a xam ne ni kii talu loolu. Ci leader boo mënta am, jël ko teg ko ci kaw Ousmane Sonko, da koy maase, da koy lekk, xajul ci ñoom. Billeexi wallaahi, leaderu sawkatu lal bu waay indi teg ko ci kaw Ousmane Sonko, billeexi balance la. Ousmane Sonko koo jël, politicien boo jël teg ci réew mi, teg Ousmane Sonko, teg ko Ousmane lekk ko. Barki ñoom yanant bi, du seen morom, du seen nawle. Lii la rek, macha Allah, jàmbaar ji nga bëri valeur loolu. Riis am maanaa.
Maa xari recul. Alors bon, c'est bien. Police nationale, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi profité di gërëm police vraiment ñëpp. Et may profité nag di ci gërëm donc suma xarit, suma jigéen, mu nekk chef Kandé, nekk foofu ca cybersécurité, donc nekk koo xamante ne bi moom mooy secrétaire u commissaire Djidiack, nekk nit ku baax, di ko xamante ne bi vraiment police nationale mu ngi fay def liggéey bu am solo. Mais boo ko fekkee cybersécurité, xam ne macha Allah liggéeyam am na solo. Chef Kandé, àdduna yëpp a ngi àndandoo quand même di la sargal, ñu si naw liggéey bu rëy boobu nga xamante ni bi yaa ngi koy def. Yàlla na la Yàlla sàmm. Ah, une sœur de valeur koo xam ne ñëpp lay teg ci yoon, mais aussi ñëpp lay orienté, mat nga li nga doon. Ah, police nationale yëpp ñu ngi profité di leen gërëm. Alors on termine ak people. Ah, cybersécurité, ah, cybersécurité de chef, ah, boo demee cybersécurité moom nga fay fekk de chef Kandé, nit ku baax la, jigéen ju man góor, Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Amiin.
Cyber nag léegi moom, alors cyber léegi dama gis ne seen dossiers yu bëri léegi gars yi nii, mais bu njëkk temps ay am na ay ja arrestation yi dafa gënoon cyber cyber cyber. Lu tax léegi comme affaire yi changé?
Cyber, xam naa nag liggéey bee seen liggéey bari rek.
Moo tax ñuy jël.
Wala ñu yóbbu yeneen yi di yóbbu
Xam naa ne daal cyber daal Ngoné Saliou fa mujj moom. Ngoné Saliou daal ba mu fa jógee ba tey moom.
Ba tey.
Déggaat.
Ñun demaatuñ fa.
Moom kañ ba tey journaliste yi kañ moom.
Ñun daal sûreté urbaine léegi ak section de recherche. Fa la ñuy dem de, waaye léegi moom gis ñun journaliste daal amatuñ ko ñu convoqué te léegi cyber. Cyber daal damaa jàpp ne léegi ñu ngi ci seen yëf yi kii nag, parce que nag xam nga cyber tamit dafa am yu gën a garaaw.
Waaw, seen liggéey dafa bari.
Seen liggéey dafa bari, parce que gars yaa ngi traqué fii, gis nga problème impôt domaine bi nga fi doon dégg, te yooyu yëpp ñoom ñoo war a xeex ak ñii dafay mel noonu.
Ñoom de jàpp gi ñu jàppal Kocc rek daanaka bi ñu ko defee rek.
Cyber
bi ñu ko defee rek mënoon nañ leen a noppal.
Normalement l'homme de l'année.
Djidiack, commissaire Djidiack.
Lañ ko war a def.
Waaw.
Kooku mooy l'homme de l'année.
Mooy l'homme de l'année de.
Moo tee sutura yi xaweeku.
Barki alxuraan.
Moo tee wuñu ñu wuñu sutura yi.
Te xam Te mbaa xam nga ne xale bu ndaw la te noonu la baaxee, commissaire Djidiack.
Saggi saggi barki alxuraan. Nga ne kooku doonatul ndaw, Bamba.
Barki alxuraan.
Kay doonatul ndaw.
Dem naa ñu toog bureau nii jàkkaarloo waxtaan, mais kooku waaw.
Man de Bamba jàpp Kocc ni ci sama xol bi sedd non Kocc doon tas réew mi de.
Recevoir na ma recevoir na ma bureau de, mais
Kocc kay moom ñëpp la
tas réew.
commissaire Djidiack nit ku baax la.
Ndeysaan.
Bu la recevoir ci dal gi, ci oyof gi, da ngay xam ne keroog loolu la ma wax, mu ne moom mais yéen aussi presse bi, donc ñu ngi leen di gërëm parce que yéen ay fësal liggéey bi.
Non, Djidiack En tout cas nag kaay ma wax de, police yi bëgg nañ promotion lool, waaye Djidiack moom na fa des. Amul jaar yóbbu ko feneen de, na des fa rek.
Na fa des rek.
Na fa des rek ba jàppalaatal nu keneen Keneen ku dul Kocc.
Macha Allah.
Waaw, ku ñu jàppal Kocc de, barke alxuraanul karim.
Dëgg Yàlla jàmbaar.
Kocc rek, est-ce que Bamba léegi gis nga sax nit ñi seen xel
Ñaata atu Yàlla mu ne ci réew mi di lëmbe.
Ah.
Loolu mooy wax ne nguur.